Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien jar li xibaar yi ci Rewmi.com ne président Macky Sall bu ñu moyul dana indi ab sopparñi ci gouvernement bi bu ñu noppee watey au conseil bu collectivité territoriale 4 fan ci weeru septembre. Yéen kay bi ne élection yi ni mel kay bu moyul buñ ci noppee dana indi ay yëngu-yëngu ci gouvernement président Macky Sall, ndax moom président Macky Sall ci boppam suñ toll ni dana sopparñi ñi nga xam ne ñi amuñu doole ci seen diwaan, ñi nga xam ni am nañu doole ci seen diwaan di mën a gagné ci seeni gox, mu béy wàll leen ca poste ya ñu nekkoon. Assane Samb ci Rewmi.com ne lii lépp nag dara waralu ko lu may président Macky Sall fi mu toll nii fi mu tëggatam mooy def kem kattanam ba gagné élection législative 2017 ak élection présidentielle 2019. Assane Samb ne bu nelawee tamit yënduro, ndax askan weeg seen tolluwaay, réew mi yëngu-yëngu yi nga xam ni moo ci am, ku ne ko moom président Macky Sall da nga gagné élection législative yi tamit du ko gëm. Moo tax fi mu toll nii mu bëgg a waajal boppam ci teel, ndax bu gañul élection législative yi, yéen kay bi ne opposition bi si boppam moom moo jël député yu bëri ci Assemblée nationale, te bu ko jëlee na xam ne xel ne ab deuxième mandat ci réew bu Sénégal présidentiel du ko am, te bu ko amul dana nekk guléet nag li ni mel ñu gis ko ci réew bu Sénégal, ab président boo xam ne bi benn mandat dong ngay def abale soppar ñi bi ni mel, ndax président Macky Sall bu ko indee ci gouvernement bi ci ay ministre am dina tax ba mu mën a doxalaat bu baax jël élection législative ay élection présidentielle yi, waaw wala déet. Yéen cabinet 4 fan ci weeru septembre yàggatul. Yéen cabinet di Rewmi Quotidien ba tey ñëwaat ci mbiru Ousmane Sonko mi ñu waroon a atte ni ki démb ca kanam conseil de discipline ca ministère bu fonction publique. Yéen cabinet ñi naan inspecteur impôt domaine bi dafa gedd déglu bi ñu ko waroon déglu, lu lépp dara amu ca. Lay dëgg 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 moom la Rewmi.com xëy tey ne Ousmane Sonko juróomi avocat yi mu àndoon nag moom lañ ko bañal mu dugal ko ca ministère de la fonction publique, ndax ñu yor wàllu kaaraange ga dañ leen a digal ne Ousmane Sonko bu ñëwee ba ci buntu bi nañu ko bay moom ak benn avocat dong ñu dugg, waaye bu ëppee benn avocat nañu tee avocat yëpp. Moo taxit jafe-jafe yu yëpp am. Walf Quotidien jafe-jafe yu kay moo taxit ba moom Ousmane Sonko njiital Pastef ni ki démb déglu woon ko, ndax moom Sonko dafa lànk tëdd ndaar ne du wax benn yoon fekk juróom ñi koy xelal taxawuñ ci wetam. Moom Ousmane Sonko ci ni cabinet dañ ko bëgg daan 6 weeri kaso, waaye li ni mel moom na xam ne xel ne bu amee jaay doole ak wàllu complot d'état, président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw ngir daal di dammu tànk koo xam ne kii dafa taxaw te li muy sàkk du leen rek lu may ni ñu yore réew mi na leer. Ousmane Sonko le donte ne déglu man ni ki démb, waaye tey jii laa gën a dog lépp loo xam ne le réew mi mi ngi koy doxal ba noppi leerul ci bopp askan wi, danaa ko leeral wala ma jébaane ko, ndax man Ousmane Sonko bu ma bëggee def ab complot tamit li ma def dara ay ca, ndax mboolem laaj yi nga xam ne laaj naa ko gouvernement bu Sénégal ngir mu indi ci ay leeral ba fi ñu toll nii dara la ci indiwul ne ay tontu. Soxna yu Parti démocrate sénégalais tontu nañ waa Cour suprême ak président Macky Sall, ñoom ñuy jàpp ne ñoo teg loxo Aïda Ndiongue. Ñoom soxna yu Parti démocrate sénégalais ci ne cabinet Aïda Ndiongue dañ ko singali, moo tax ñu teg loxo moomeelam yi, te sax ñun waa Parti démocrate sénégalais soxna yi si nekk yëpp ni ñu ko def danañu dem jébaane ko ci kilifa dini ngir ŋañ président Macky Sall ak gouvernement ngam ni ñu doxale ci réew bu Sénégal, rawatina mbirum Aïda Ndiongue. Mbirum pétrole ci réew bu Sénégal, yéen bi du Observateur ne Baba Diawo bu ITOC fi ñu toll nii bu ñuy wax wàllum pétrole dong ci réew bu Sénégal kenn du ko teggi, ndax moom Baba Diaw ci boppam bu dee pétrole dong xelam ca loolu la màcc, tel mboolem li mu am ci ay koppar ci pétrole la ko jëlee. Yéen kay bi ne moom Baba Diaw moomu nag na xool boppam bu baax a baax, ndax liñ koy joxoñi baramu tuuma ci pétrole boobu lay fi ñu toll nii jéggi na dayoo. Yéen kay bi daal di ñëwaat ci moom Baba Diaw naka la def ba lu toll ci 270 ci ay milliards mu am ko ci wàllu koppar te lépp tukkee ci wàllu pétrole bi. Diaw mat lañ koy dàkkantele, mention très bien moom la Baba Diaw am ci bac C. Yéen kay bi di Libération ne séddale gi ñu séddale ci wàllu train express daal dinañ koy ajande, Eiffage daal dinañuy wañ loxoom daal di dakkal mboolem marché yi nga xam ni bëggoon na koo teg loxo mu toll ci 329 ci ay milliards. Yéen kay bi ne gannaaw Turquie, waa Chine tamit ñoo fas yéene jébaane ji état bu Sénégal ca kanam ARMP di kuréel gi saytu lépp lu jëm ci marché yi ci réew bu Sénégal, ndax waa Turquie ak waa Chine fi ñu toll nii dañoo xamul lan moo tax ñu bëgg leen a xañ lu jëm ci marché bu train express. Yéen kay bi di Las ne yu toll ci 10 ndaw seeni at diggante 14 ak 17, ñoom la ñu téye ca gendarmerie bu Colobane. Li ko waral, yéen kay bi ne ab xale bu toll ci 14 at moo sàcc bayam koppar yu toll ci 27 million ba noppi ñuy wër hôtel yi Ndakaaru ak Saly ngir di noosee xaalis boobu lay. Tey jii ba ko doom jooju la sàcc 27 ci ay million, porté na plainte mboolem xale yi nga xam ni doom jooju compoon na ca million am yooyu lay jox leen ko. Tey jii ña ngi leen nëbbu jant ba gannaaw ba ñu tekkee ndombal tànkam ci bopp of nag. Yéen kay bi ne xibaar yi ñu am firnde na ne Nafi Ngom Keïta dooraan na liggéey ba mu doon liggéey ci Inspection générale d'État di IGE.